94 Walf Sénégal, Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal na leen, siyaar na leen, way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Man gàcca laa am ci Sénégal, Sénégal gàcca laa fi am, gàcca. 21e siècle, 2023, voilà, ñëpp di njëkkante technologie bi nga xam ne lépp ci technologie bi la ne. Yow en tant que leader, en tant que ki nga doon, en tant que nga ne yow développement réew mi, développement la soxla, ñuy couper internet, ñuy couper internet, nga xam ne maanaam des na ci kanam tuuti kenn dootul liggéey nii sur la terre lu dul internet, ci la ñëpp di liggéey. Te loolu toll nañ fa, ndax réseau yi gis nga ko ak transaction yeeg yëpp ci internet la nekk. Nga yaakaar ne maanaam li am ci réew mi, même buñ coupé internet bi kenn du ko xam. Mais loolu wax dëgg Yàlla, dama Yàlla jégal, néew xam-xam mënut a weesu foofu, ndax àdduna bi fi mu toll nii, amul ku mën a deflu wala ku ko mën a digle, mais kooku amul xam-xam. Kooku moo gën a niil, moo gën a néew xam-xam ci Sénégal gi ñu nekk. Maanaam kooku bu fekkee fu mu ku mu mën a doon rek, kooku ku néew xam-xam la, ku nelaar la. Parce que fii àdduna bi toll, ku mën ni maanaam ku peel sa internet ngir lan? Yow doo sóor ñi nga xam ne ni ay liggéeykat lañ nekk ci internet. Même bu fekkee internet bi deux pàcc la, ñenn ñi am na, ñenn ñi amul. Ñi ci ëpp ñu amul, ñi nga xam ne données mobile lañ yor, ñooy ñoo ëpp li ñuy liggéey ci ñi nga xam ne ni yoruñu données mobile. Voilà. Te wallaay lancim histoire lii dina ko bind. Sénégal lii histoire da koy bind, bindkat yi dañ koy bind. Scénario la boo xam ne loo nekk na loo xam ne nii ila kulli alin ba dindi suñ borom bi dafi jóge, dana nekk loo xam ne histoire lay doon, bindkat yi dañ koy bind. Voilà. Nga xam ne maanaam tey loolu kenn mënu koo émancé, kenn mënu koo gëm, kooku wax du ko gëm. Voilà. Ñu ne dañuy couper internet, internet nga xam ne ci leen ñëpp li liggéey, daanaka mën naa àdduna bi moom la di njëkkante. Voilà. Lan moo tax ñu koy couper? Lu ko tax, lu tax ñu koy couper? Lu jaar doo fi couper internet, lan moo ko fi jar? Wax dëgg Yàlla, man gàcce la am ci Sénégal. Développement bi ñuy wax gëmuñu ko sax, ndax ay mag yu toog di caaxaan, ay mag yu toog di caaxaan laa wax de, ak ay responsable yu toog di caaxaan moo tax man mënumaa gëm développement Sénégal. Waaw, parce que dañuy caaxaan rek ak di fooy seen xel yi. Voilà, loolu képp la. Voilà. En tout cas daal xam naa ne moom wax dëgg fa Yàlla, nit ñi rus nañ, am nañ gàcca, kenn bëggatut a doon sénégalais. Gars yi yëpp jël na ay nationalité, gis nga ko ci internet bi, gars yi yaa ngi gis ñu taal passeport Sénégal yi. Lan moo ko waral? Parce que am nañ déception ci seen réew, te loolu lan la? Te pourtant Sénégal de heure bii daa war a na fekk mu nekk première puissance de Afrique.